Képp ku mën a taxaw sama taxaw, man damay jàpp ne yow man maa la mën, parce que loolu laa gëm.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm, nit da ngay gëm sa bopp, nit doo complexé. Est-ce que comprendre nga? Sénégalais ñooy wax loolu.
Dëgg la.
Mais Lama du mus a wax lu Ousmane mënul, parce que man ak moom waxtaan nañu, amuñu benn problème, gëtaw ñu dara, wallahi azim.
Mais yàgg Lama Ndiaye lépp jàmm.
Ma ni mag Lama amuñu problème, parce que bon, trois fois lañ mës a gisante.
Waaw.
Te trois fois yëpp c'est même pas un mois la. Benn bi dañoo dagee xew son ibu bi, beneen bi ñu dajee kër Bébé Bass, anniversaire doomu Bébé Bass lundi bi passé, ak démb émission bi, comprendre nga?
Mais li tax Sénégalais yi bëgg a jël coow li xëppi la ko?
Waaw, mais loolu garaawul. Xam nga tey jii ñi fa nekkoon démb bari na. Mais lu tax ñu tàmm Ousmane Bongo, loolu dama ciy sant Yàlla, parce que gis nga Yàlla buy defar dafay mel ni lu yàq, comprendre nga? Sénégalais nag amul problème, ñoom ñoo ko fa am, lu ñu wax baax na, lu ñu def baax na, mais man xam naa fi ma bëgg egg, xam naa sama bopp, lépp lu ma mën xam naa ko, lu ma mënul xam naa ko, lu dëgg.
Te yaa ngi sa yoon di doxal.
Te maa ngi sama yoon di doxal, te gisuma lenn lu ma koy teree egg man, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Ndax fépp fu mu war a jaar.
Mais Ousmane Bongo lu muy waajal?
Waaw, Ousmane Bongo nag, Adamo, dafa nekk ci ay projet album.
Waaw.
Ànd fekk sama waa label. Album bi nag, bon, boo gisee gisatoo ma ci xew yi, xam nga, gisatoo ma ci affaire yu bari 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 bari, lépp dafa am lu nekk di ko waajal. Est-ce que comprendre nga? Mu def ko ay featuring, def ci tamit ay featuring, ànd si ay artistes yu mag a mag a mag a mag a mag, collaboré ak ñoom pour original album bi. Te incha Allah ci koor gi dina am sax ñu jot a génnee, incha Allah, gars yi découvrir.
Waaw, mais sa diggante ak Babacar Bongo?
Babacar tamit moom, Babacar amuñu benn problème. Man Adama, man awma kenn problème, billaay walaay wa kitaabi.
Sa diggante ak Babacar nu mu demee? Yéen a ngi waxtaan, seq ay demalante voilà.
Waaw, c'est que xam problème bi lan la, Adama? Xam fii Sénégal boo waxee dëgg dañuy naan da ngaa soxor.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Parce que xam nga gars yi tey jii dañuy toog ci ay télé di wax naan kii sama xarit la, kii sama rakk la, dañuy déggante, te lu ñu wax yëpp amul. Ay amul, c'est faux. Est-ce que comprendre nga? Comme tey jii exemple ku ci mel ni démb amoon na benn bongo man bu njool bu nekkoon foofu, exemple kooku xaw ma sax nu mu tudd, bongo man boobu exemple.
Maanaam Karbala quoi, mais Karbala nee na.
Non, non, du ko, non, xaaral ma ñëw Adamo, xaaral ma expliquer. Comprendre nga? Xam nga tey jii gars yi ñoo war di defar, mais dañuy toog di wax loo xamante ni nekkul ci yow. Est-ce que comprendre nga? Lama Ndiaye àdduna ba yëpp nangul nañ ko. Man su ma ko nangul damaa soxor, ndax man kenn mënu ma nax ci ay taasu, kenn mënu ma nax. Est-ce que comprendre nga? Yàlla nag mooy xool ko ko neex def ci moom la ko neex, nga nangu nagul Yàlla daal di baaw nga am lépp mu neex, du dëgg. Ku nangul lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Mais sénégalais ñoo war a comprendre benn affaire ni fautif baaxul. Xam nga la mooy fautif? Affiché kaboy wane indo. Comme tey gi ñoom dañuy toog ci télé naan diw sama xarit la, diw dañuy déggante, fekk ne loolu amul, c'est faux. Est-ce que comprendre nga? Tey gi da nga boo toogee télé, genre da nga war a boole ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Fii ku nekk am nga fi sa temps, dégg nga lu ko biisu waxee, fii ku nekk sinam nañ la, ku nekk defal nañ la, comprendre nga? Mais àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Man awma problème ak kenn franchement. Nit ñi nag lu ñuy wax, man yokkuma wàññiwuma. Ñi may bëgg man ñi ngi may bëgg, ñi may téye ñi ngi may téye. Ñi nga xamante ne nag ñooy wax lu ñaaw, loolu ñoom ñoo ko fa am. Noonu la demee.
Mais li tax nga ne bongo maan yi ñi toogoon foofu say doom lan? Da nga leen a jiitu ci aar bi wala da nga leen a mën a gën a mën aar bi, wala ñoom ay xale lanu? Maanaam foo teg yow nga nekk ñoom maanaam seen papa.
Waaw, xam nga la moo tax ma wax la lool. Doo dégg Adamo, yow tey jii képp kuy live ci àdduna ba yow yamul fii.
Loolu dëgg la.
Am déet?
Waaw, loolu moom am na.
Tey jii yow bu la neex nga ne live kat yi yaa nga toog ne fii ñi may seen papa.
Du ma seen morom ko kayam na loolu ñoom moom dama ko prouvé Sénégal gis ko.
Waaw, doo seen morom na. Xam nga lu tax? Xam nga tey jii man du ma ne maa mën ñëpp, loolu mënul nekk. Fii kenn moo fi ne, Yàlla suñu borom moo fi ne. Est-ce que comprendre nga? Kenn amul doole, kenn xewul, kenn am, parce que Yàlla moo fi ne. Ñun suñu borom daf ñoo fi indi pour ñu jaamu ko. Comprendre nga? Mais nit ki nag da ngay gëm sa bopp. Man dama jàpp ni képp ku taxaw maa la mën, am naa ci plein droit.
Ah.
Te man du ma doomu, man du ma fiisu kenn, Adamo.
Man.
Maanaam yow bongo maan yi da nga jàpp ne dafa am ku ñuy woowee kii sama papa, kii sama papa, mais yow mosoo woowee nit papa, maa au contraire ñoom seen baay nga.
Noonu la demee. Man du ma fiisu kenn, du ma doomu kenn, tooguma ki télé nan kii mooy sama papa. Ñoom loolu la ñuy bañ a dégg.
Ah.
Est-ce que comprendre nga? Tooguma fii kenn neen diw mooy sama papa wala diw ak diw ak diw. Démb Lama Ndiaye dafa am tamit, pourtant Lama Ndiaye am na lu mu wax ci ay wax démb. Dafa wax wax ju am solo. Bu ma waxee loolu, Lama nee na loolu cër la. Mais bu ñu taxawee ci xew yi moom du ma doomu kenn. Est-ce que comprendre nga baax fay waxee?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu la demee, mais amul benn problème amu fi.
Mais bongo maan yi, ndax dafa am ay góor jigéen wala gars yi ñoo koy laajte comme question bongo maan yi? Loolu nag yow mi yëggu ci bongo faaw nga leet ko, parce que bongo maan tamit dafa war a mel ne maanaam ñu dëgër ñi comme Lama Ndiaye ni mu teeyee noonu xaw a dar. Mais pourquoi bongo maan yu bëri dañuy utiliser geste jigéen ñi? Xoolal man li may bëgg a wax, kii laa ko waxal. Dama ne maanaam lu waral loolu daal, maanaam ndax dafa am ay góor jigéen exactement? Loolu daal faaw nga leeral ñu ko yow.
Yow ok, mais dama bëgg yow tamit nga leeral ma benn affaire.
Waaw.
Comme tey ni nga demee boo wax Lama Ndiaye, ni nga demee ba remarqué ni Lama Ndiaye dafa dëgër, exemple quoi.
Non, maanaam dafa teey quoi, maanaam du nekkul di yëkkati loxo ak yooyu.
Waaw, léegi kan ak kan ñoo yëkkati loxo?
Ah. Non, bëri Bëri nan paren saa yi ma gis ay vidéo yu bëri.
Kan ak kan ñoo yëkkati loxo?
Bëri nan ci taas kër yi de.
Waaw, mais est-ce que man da nga ma gis man may def di yëkkati ay loxo?
Non, yow waxuma la yow, damay laajte demande laa wax. Damaa bëgg nga topp ma ci demande bi, dama jël question bi ma teg la ko yow.
Voilà. Waaw, d'accord, léegi si loolu nga wax noonu.
Waaw.
Ah, loolu moom.
Dama xam nga yow yaay bongo, yaa nekk seen biir. Moo tax ma lay laaj demande bii gars yi laaj, maanaam bongo maan yi ndax dafa am ay góor jigéen. Léegi nag yooyu yow yaa ci mën a tot, ndax yaay dem ci xew yi, yaa leen di fréquenté, yaay gis ñu bëri, comprendre nga? Question la daal boo xam ne dama la ko posé yow.
Waaw, mais question boobu noonu nag Adamo, xam nga instant yii nii dañoo nekk te man dama doon naafile léegi nii, comprendre nga? Te comme suba dañuy woor, su ma sañoon question boobu dañuy bàyyi, mais gars yi tamit bon na xaw a dëgër tuuti rek, su comprendre nga? Kon ni nga demee ba remarqué ni genre ñii dañoo xaw a nooy lii ak lii ak lii, ñoom buñ ko déggee dinañ xam seen bopp bu baax, su comprendre nga? Nañ motivé wu mu gën a dëgër affaire yi, ndax bongo dafa neex, bongo dafa riche, comprendre nga?
Am na benn demande bu ma yónnee léegi, nee nan question bi faa ma posé la ko, ndax Karbala daf la fekk ci jalaato di la nuyu, fayoo ko, te yéen a bokkoon label Bass Thioung.
Non, kan ak kan la? Man musuma bokk ak benn bongo man label.
Waaw, mais non, waaw, mais nee na daf la nuyu, fayoo ko jalaato.
Non, kooku Adamo, kooku su ma sañoon sax duñu wax si way waxam, parce que moom indiwuma fi quoi. Est-ce que
Non, indiwu la fi, demande la bu ma yónnee rek. Ma la ko doon dugal.
Demande bu ñu la yónnee, comprendre nga? Yow instant yii nii actualité bi Ousmane ak Lama Ndiaye ngay wax du dëgg.
Waaw, Ousmane ak Lama Ndiaye, waaw. Maanaam yow daal sa bët ci Lama Ndiaye la ne quoi, yow bu dul Lama Ndiaye waroo wax ci kenn.
Ma ni dafa waaw, parce que Lama Ndiaye instant yi moo xew, bu dul Lama Ndiaye du ma wax keneen.
Ah ok, Ousmane ak Lama Ndiaye. Mais Ousmane ak Lama Ndiaye dafa bëri ay concurrence, parce que Sénégalais yu bëri dañoo ñëw ci côté Lama Ndiaye ne Lama Ndiaye fi ne, parce que geste bi nga wane ci biir 2S.
Parce que xam nga lu tax loolu, Adamo?
Waaw.
Moom moo xew. Est-ce que comprendre dañ ko nangul? Tey jii fii ku nekk toog nga fi. Est-ce que comprendre nga? Ku nekk sénégalais nag kenn du leen tàndal ku ñuy choisir. Sénégalais ñoom ñoo am seen xol, ñoom ñoo am seen bët, ñoom ñoo am seen xel, ñoom ñoo am seen lépp. Donc loolu noonu dama ci ànd ak ñoom, parce que affaire bi jógewul Sénégal, affaire bi ñun ñëpp ñoo benn la. Barke alxuraanu karim, ñun ñëpp benn lañu. Kii xew ak kii loolu amul sens. Xam nga lan moo am sens? Am sa plan de carrière, focus si li nga war a nekk, nekk sa nekk, jeex na. Loolu moom sens pour man.
Mais maanaam démb ban joxee Lama Ndiaye parole bi ne ko neel bëret, Lama Ndiaye jóg nekk ci Gàmbi di way lu neex. Danoo gis maanaam Ousmane dafa mel ne biir gaamu Lama Ndiaye dafa mel ne lu xaw a réer ci biir Gàmbi ba xëcc Lama Ndiaye ne ko nan wax ci mbëggeel. Léegi lu waral loolu, Ousmane?
Voilà, loolu nag pour man loolu lañ ko war a
Bokku leen geste yu ngeen di kii yéen ñaar, kii day taasu beneen gem, kii di taasu beneen gem.
Waaw, dans ma mën naa ni sax man ak Lama ñoo bokk, parce que gars yi ñeneen yi ngay wax ñu waxte ay loxo. Ñooñu dañuy taasu. Mais Lama taasuwul, day kebetu.
Ah, day kebetu.
Man tamit damay kebetu.
Ah, kon yow ak maanaam yow ak Lama yéen a bokk gem daal.
Taasu dafa am, kebetu am. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñuy taasu nag ñooy nan xoolal, xam nga, di def ay loxo, ay affaires yooyu noonu.
Non, Ousmane Mbaye, Ousseyn Mbaye yooyu lay def.
Non, Ousseyn Mbaye.
Ak dama ne naa ko dugal après.
Ouzin Mbaye moom nit ku baax la, maa ngi koy nuyu de passage, ndax tey jii lépp lu ma mel ci bongo rek Yàlla ak moom la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Parce que tey Ouzin Mbaye tamit tey ñëwul duñu féewale wala ñëwul duñu jaxase. Ouzin Mbaye dafa jël ñëpp boole ñu, ñu bokk ndey bokk baay. Li may leeral mooy démb exemple.
Maanaam yow ci démb, maanaam yow li nga war a leeral dafa bëri. Man bëgguma la sa dagg, dama la bëgg a bàyyi rek ngay wax ak Sénégalais yi, ndax ñoom nga war a waxal.
Waaw, démb li ma war a leeral mooy démb déjà man ñëwuma woon pour ay wax ay wala pour ay taasu. Parce que man naruma woon dem ci émission bi. À la dernière minute laa am décision pour dem. Dañ ma fekk ci ay nelaw yee ma, wallahi azim, dama par la force da ngay dem. Parce que chaque année bu ñu lay invité doo ñëw, parce que yii laa ci bañ, man bëgguma détail. Adamo man
Mais yow kan moo la invité, Moustapha wala Bijou Ngoné?
Non, Bijou Jagana moom may invité. Bijou.
Ah, Bijou
Comprendre nga? Man maay nit koo xamante ni du ma détail, man kenn mësuma dégg ci ay détail, du ma ñooñu te ñooñu duñu man. Est-ce que comprendre nga? Ci laa demee léegi ba may dem man ànduma ak sama groupe. Est-ce que comprendre nga? Adamo ku mënul président de la république du yëkkat téléphone am woo la téléphone ne la ñëwal dama bëgg nga tëggal ma, fekk bàyyi fi ay bongo maan yu bari. Est-ce que comprendre nga? Tey jii Dakar amul fu ma tëggul, te ba tey maa ngi tëgg, ba tey ñi may bëgg ñu ngi may bëgg, ba tey fi ma doon dem maa ngi fay dem. Loolu Yàlla def na ko, nit mënu ko dara. Tey jii amaana man su ma gisul woon sama bopp man fii Sénégal fii, kon Adamo maa ngi Europe. Dañuy wax ne dëgg. C'est comme damay toog fii ay nit ñu nekk Europe bëgg ma tëggal leen seen mariage ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii nag baax na parce que dina ma gën a tax ma gën a motiver, dina gën a tax ma góorgóorlu, dina gën a tax ma xam li may wax. Nit nag bon di juum, ni ko dul juum amul, comprendre nga? Mais man jàppee boo ko sax juum, parce que Lama Ndiaye tey jii war na mën a taasu jox ma ma taasu, man ma taasu jox Babacar mu taasu, Babacar taasu jox keneen ak keneen ak keneen mu taasu. Loolu dara nekku si, ñun ñëpp ñoo bokk milieu bi. Est-ce que comprendre nga? Mais le fait que sama Sénégalais la moo leen jaaxal, le fait que man maa jóg te keneen ku jugoon tamit di taasandoo ak Lama Ndiaye dañ leen a
Waaw, ba tey lii rek mooy question bi ma lay wax, ndax nii may waxee, xam nga gars yi ñoom dañuy sànni seen i kii après di ñëw pour ma koy jàllale. Kii nee na démb dañoo gis ne dafa bëggoon suufeel Lama Ndiaye, mais Lama Ndiaye da koo siif si ay taasu mu jaxasoo. So mu ne so est-ce que pare pour def pour yow pare nga pour def son ak Lama Ndiaye? Parce que nee na ci taasu démb yi Lama Ndiaye moo doon taasu ak Karbala, mais yow da ngaa mel noonu ne da ngaa tiit.
Non, genre tiit du question de tiit, parce que su ma tiitoon du ma fa dem. Parce que genre ñi fa nekkoon ñëpp samay frère lañu. Est-ce que comprendre nga? Tey jii ñoom ñëpp amuñu kenn ku ma ci ëpp tur. Amuñu si kenn ku def li nga xamante ne man defuma ko. Est-ce que comprendre nga? Kon foofu noonu tiit amu fa. En fait xam nga lan la, man maa bëggul woon way, man maa bëggul woon taasu, parce que lii laa ci doon sóoraale. Man dama ñëwoon foofu uniquement pour toog, xaw ma woon sax ay taasu dina am, mais bu fekkoon dama ñëw foofu pour way.
Mais lan moo tax nit ñi war a jàpp ne yow da ngaa ñëwoon pour suufeel Lama Ndiaye? Man loolu sama problème quoi.
Waaw, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Teg ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ànd ak say nit pour booy tëgg ñu dooleel la. Man ànduma ak kenn, sama ñaari xarit laa àndal, Mouhamed Thiam ak Baye Samba ak sama manager kese laa àndal. Ñëwuma woon pour waay. Léegi nag ñoom man ba may taasu ñi ma doon tëggal ñoom nekkuñu sama équipe.
Mais ñooñu kat moo leen fa indi? Du Lama de.
Ku doon bongo laa moo ko fi indi.
Ah.
Est-ce que comprendre nga? Ak ku si nekk daal indi nga sa élément pour booy way mu jàppale. Man ànduma ak kenn. Est-ce que comprendre nga? Tey gis gars yi ñooy wax loolu, mais ñoom si sa jëm bopp duñ wax Ousmane mënul wala duñ wax Ousmane lii ak laa. Man loolu laa ko jàppee.
Mais Babacar Bongo moom du géwal, géer la, mais li tax mu rëy lamiñ bu yuuxoo ñëpp noppi.
Waaw, mais c'est parce que loolu Yàlla boo ko def ci moom. Est-ce que comprendre nga? Tey jii Yàlla lépp lu mu def ci yow rek, am na ñoo xam ne bu ñu ne dama ne lépp loo jàppoon yow tey jii boo ne Sénégal une heure ne ñëpp kii leen, ñëpp dañuy daw. Loolu Yàlla moo koy def. Est-ce que comprendre nga? Loolu man dama koy nangu parce que tamit nangu noppalu.
Aca demande bi moom xam naa ci Bijou Ngoné la jëm, ndax nee na démb aussi ñoo ngi koy dégg muy wax Bijou del yemale taasukat yi. Lu tax mu wax loolu? Te ba pare dañu seetlu ni bi fi Marième Faye Sall nekkee ci nguur gi la gënoon am doole, ndax Marième Faye Sall mi ngi koy woo si xew yi. Voilà, demande la, xam naa dafa laaj demande.
Waaw, dama ñëw ci cadre de Marième Faye Sall bi tamit, Adamo. Première dame kooku, lu tax moom mu gis ma bëgg ma, loolu Yàlla moo ko def, du man du moom. Parce que tey jii ku fi nekkoon ñaan nga Yàlla am relation ak moom.
Waaw, ku baax la de yaayu Amadou, wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Amadou Sall tamit ku baax la, sama xarit la.
Moom daf fee nekkul, comprendre nga, mi ngi Maroc, maa ngi koy nuyu de passage baax a baax a baax. Woowu ma nag ci xew yi, mais man maa ngi déggante ak moom. Heure bu mu bëggee déggante ak moom, maa ngi déggante ak moom, te li mu doon defar ci lu baax mu ngi koy gën a yokk.
Waaw.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit ñi fi nekk tamit ñi nga xamante ne nii ñoom la fi Yàlla teg, muy ñoom Sonko, waa Pastef, man maa ngi leen di ziar bu baax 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 baax, di leen nuyu. Di nuyu suñu président Diomaye, comprendre nga, di nuyu suñu premier ministre, ah, ak bon gars yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
En tout cas daal Marième Faye Sall moom ku baax la, wax dëgg Yàlla. Te yow tamit nit ku baax nga, ndax man gis naa la France nga nekk sa kowe di liggéey, nekk sa yëfi bopp. Waaw, le VIP des Bongo.
Mais Adamo, mon ami, mon frère.
Tey nag dama dalal sa xarit, sa doom, muy Ousmane Bongo. Mu ñëwoon doon leeral digganteem ak li xew démb ak li nga xam ne moom mooy Lama Ndiaye ak fi ko Sénégalais yi di dëkkal naan maanaam Ousmane Bongo dafa soxor, dafa iñaanee Lama ak naan da doon suufeel Lama. Noo jàngatee débat bi, yow mi nga xam ne yaay patron des kullu bongo man, xale yi ci yow lan jànge, yaa teye réew mi, 10 000 personnes ñu ngi lay déglu nag, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw Adamo, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, sama xarit, sama frère.
Jërëjëf.
Man ak yow ñuy seq liggéey yu bari ci suuf.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te Samba du yëpp, Demba du yëpp.
Déedéet.
Ngay nit ku baax, waaye da nga dalal tey sama doom. Gis nga Ousmane Bongo moomu toog.
Waaw.
Tey moom dajuma ko sax sama bopp.
Waaw.
Te pareen saay da koy fàtte.
Waaw, waru koo fàtte de. Dégg nga li mu wax?
Gis nga Ousmane.
Nee na li mu daj ci yow daju ko ci boppam, mais pareen saa yi nee na yow danga koy fàtte. Aca doxalal, ñëwal.
Gis nga li nit yi taxaw di ma tagg.
Waaw.
Koo wax mu ne Bongo man, tey boo xalaatee Bongo man buy naaw sax, bu fëlee sax dañ naan ko Ouzin Mbaye mooy président Bongo man.
Waaw.
Man fi ma nekk ba tey laa nekk, du ma mus a fay. Xam nga lu ma ko may? Xol bu leer ak nangu. Mais boy yi bu leen écran tiim, mais dañuy nelaw par yenn saa yi. Ousmane Bongo professionnel la ci li muy def, am na sens, nit ñi bëgg nañ ko, Sénégalais yi am nañ fuñ ko teg, am na lu mu liggéey ci aaru Bongo. Mais lépp lu mu liggéey ci aaru Bongo, li mu ànd ak man, Sénégalais yëpp ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy seetaan. Ousmane, man Ouzin Mbaye maa ko def artiste.
Waaw.
Yaa ma def taasukat.
Ba àddina di ko.
Nee na yaa ko def taasukat aussi.
Mais man maa ngi doon tëgg sabar, yow si ay sabar, ci sabar nga ma gisee, jël ma récupéré ma, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, nee na yow ci sabar nga ko gisee, nga jël ko nga récupéré ko.
Def ko man wax quoi.
Bu koy wax dañuy yokk ay point, mais ñoom pour ñoom bu ñuy wax yooyu dañuy wàccee seen point.
Waaw, nee na da ngay war di wax yooyu muy yokk say point, mais pour yéen bu ngeen di wax loolu da ngeen di wàccee seen point, loolu lay wax.
Non, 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 Ouzin Mbaye.
Wàccee point ba pare démb.
Waaw.
Ba pare démb. Dafa xaw a nelaw.
Waaw, nelaw gim nelaw nag foofu laa bëgg a ñëw, nu mu nelawee démb?
Xam nga nan la nelawee?
Waaw.
Ci kan la jaar? Ci Ouzin Mbaye.
Waaw.
Am na 1000 paroles yoo xamante ni, téeméeri milliards yi paroles yoo xamante ni mun na ko taxaw jokkaleen ko ak Lama Ndiaye, xëy suba teel ñëpp na ko gongo.
Waaw, loolu mën naa ne non, mën naa am ni mu jëlee loolu moo wax ne dëgg Ousmane.
Mais da ko jëlee xol boo xamante ni la mu waroon wax ak Lama Ndiaye sax waxu ko. Démb Ousmane dafa ñëw mel ni kuy rap.
Waaw, non, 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 il faut nga nangu nag.
Tànku rappeur.
Il faut nga nangu Ousmane foofu. Parce que xam nga lu tax? Parce que fi muy waxee ak yow mooy xol nga doon demee, wax na dëgg.
Non, d'accord. Non, pourtant nit ku nekk ak lu la Yàlla Adama.
Dafa am ñoo xam ne Non, Ousmane du loolu de. Ousmane, dafa am ñoo xam ne miinuñu ay nit, ay émission, dañuy afale di dugg beneen gaam yoo xam ne boo bëri nga ci ay nit du loolu. Te pourtant bu ñu tegee taasu amaana yaa ko dàq taasu.
Barke Serigne Touba.
Waa dégg nga, moom sax wax na kii nee na fuuf.
Kii li mu.
Li mu jàng ci taasu tey moom li mu.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.